Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njëgu dund gu seer gi nit ñi di jooy, enquête dina kay nee nañu pexe am na ca. Yëral xët mu njëkk journal bi. État bi nangu naa suspendre taxe yi ñu gàlloon ci importation yi, nangu naa jëlit lu toll ci 60 milliards ak 2 dugal ko ci wàllu subvention lu ñeer suukar si ak tension gi ci am. Enquête dina kay nee nañu directeur commerce intérieur di Omar Diallo xam le ne ci waxtu yi di ñëw lépp dana tegewaat ci yoon ba dellu melaat na mu meloon. Moustapha Lo bokk ci UNACOIS jàppoo ne ci xët mu njëkk enquête fii ak weeru koor yi di teru dootuñu amati benn problème d'approvisionnement ci réew mi. Réew mi quotidien nañu wàññi gi état bu Sénégal santaane ci njëg yi ci marché bi, jaaykat bu ko ci bañ a jëfe xamal ne yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel, nekkoon ci jàpp danañ la alamaan, te alamaan moo gën a sedd ci daani ndax yoonu kaso mën na la caa fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkku La Tribune ay mbir yeneen yu seenu njëg aw yoonu yokku ci réew mi, mu di njëgu mburu mi, di njëgu courant bi ba ci njëgu carburant bi. Guerre bu rëy bi réewum Russie nekk ak réewum Ukraine moo ko nar a waral. Walf Quotidien ko ba noppee teg ci ciment bi, ne moom it ak njëgam bu ñu moytul dana yokk, mu di ciment Dangote bi, ne defante gi Russie di defante ak Ukraine moo waral ba kilifa yu cimenterie Dangote yi ñoom it dina sër yokk njëgu ciment bi. Mbay mi ak xaalis bu bari bi toll ci 70 milliards yi président Macky Sall ne état bi dana ko dugal ci campagne agricole bi. Soleil national xëy na di ñu xamal li ko sabab ba di ñu wax ne ci 2 at xaalis bi ñu dugal ci campagne agricole bi jóge na ci 40 milliards dem ba ci 70 milliards. Li ëpp ci xaalis boobee nag, mu di 40 milliards ak benn yi, ci njëndum engrais lañ ko fas yéene yemale. Yemul foofu, moom Soleil national ne mi ngi ñuy wax it ne lakk ga woon keroog ci salle de vente ga ca Sandaga, ña ca loro, état bi fas na yéene yëkkati 70 millions ak 5 ngir dàmpe leen ko. Mu des nag jeneen jur jàng ju ma war a lijjanti moom état bu Sénégal diggam ak agent de santé yi ci réew mi, ndax journal Le Quotidien bind na ci xëtam mu njëkk ne lu soxal xoolaat gi ñuy xoolaat anam yi ñuy faye fonctionnaire yi ci réew mi. Ginnaaw jàngalekat yi, agent de santé yi ñoom it nee nañu beneenub traitement la ñu bëgg bu bokkul ak bi ñuy dund. Woppi coronavirus gi ñuy dund ci réew mi, Vox Populi nee nañu def na ci réew mi 2 at yu mat sëkk. Journal bi jël kàddu gi jox ko njiital CNEPS di Bara Gaye, muy xamle ne ak bayli ko am na ci xeex bi, te loolee warul ndax xeex bi jeexagul. Covid 19 mi ngi fi ba léegi. Mu ne coronavirus bi waree su koo caaxaane ndax amul lu mu ñu wanu, rawatina ci suñu économie bi. Élection locale yi ñu weesu, waa ji di Dame Seck di responsable APR mi ngi leeral ci Direct News li yàqal waa Benno Bokk Yaakaar ci Géejawaay ba tax ñu daanu fa. Ñu daanu ji ci journal La Tribune mi xëy di ñu xamal ne leader yu coalition Macky 2012 weddi nañu li ñu leen di waxal. Fatoumata Gueye Diouf, coordonnatrice bu coalition Macky 2012, mook ñi mu àndal nee nañu li ñuy dégg fan yi ñu naan waa Macky 2012 dañoo fas yéene jël seen yoonu bopp demal seen bopp ci élection législative yi, nee na loolee du dëgg, waxuñu ko tey, waxuñu ko ëllëg. Coalition Macky 2012 ñi ngi ci Benno Bokk Yaakaar, te jéego bu ñuy séqi ñoo waa Benno Bokk Yaakaar koy ànd. Ñu ànd ci L'Observateur xooli fa njuuj njaaj gu rëy gi am ca banque bii di CBAO. Ubbil yéenekaay bi, chef département monétique ba di Arona Soumaré, yéenekaay bi nee nañu moo doon pomper compte client yi ca banque ba, di jël seenub xaalis di ko def ci ay carte boppam.
Seen savon.